Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Beng, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk àdduna bi, rawatina suñu mbokk site internet yi, rawatina suñu Xalaat TV ak biir Yëmbal TV. Tey ñëwoon jël si ki nga xamante ne doomu Yëmbal la, nekk doomu gox bi, rawatina Yëmbal, Kër Massar, Boune, département Kër Massar, route de Niayes bi yëpp. Mu am combat nag la 27 si diggante Bombardier Jackson. Wax dëgg Yàlla, ñu ne kan moo nu woo? Ñu ne Gaston Production moo nu woo la 27. Mu am si combat, mais combat bi dafa nekk combat boo xam ne lu tax nu ñëw jël si ko, combat bi daa bett ñëpp. Dañoo xëy rek gis ko signature bu ñëw taxaw pour nu wax leen li ñuy wax rek. Wax na ko léegi, dinañ si gën a xuus, dinañ si gën a waxtaan. Muy Thiatou Patar, mu am combat la 27, mu war ko bëre. Tey nu jël si ko. Wax dëgg Yàlla, dañoo ñëw rek expliqué ko, fekk ko sax muy dal di nelaw, mais bi ñu ñëwee rek dafa na allez-y, nañ ko dóor, waa Yëmbal la, dañ koy gérer. Kon suñu mbokk site internet yi di ñu siraan yëpp, nga nuyoo, ñu commencé dugg si waxtaan bi.
Waaw, grand bi, ziar nañ de. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi, ñaanal suñ ñaari waajur fu ñu tëdd, waaw, ñaanal suñ tànt bu fi nekk, waaw, ñaanal ñëpp, ñaanal ñëpp ñëpp, mboolem nit ñi seetaan. Waaw, salaam, sant Yàlla bu baax a baax, sant ñëpp. Waaw, combat bi daal démb lañ ma ko jox moom. Waaw, ndax damaa toog ba ci yàgg, comme saison baa ngi lang te mu pare woon naa. Léegi sa waay woo ma ne ma comme mbër bi jox nañ ko combat, six mbër, mbër yëpp ruux nañ, te affaire bi affaire de góor la rek. Waaw, loolu du dara ci ñun. Ñun foo ñu fekk ñu ngi sagoo entraînement. Suñ demul fajar bi, dem nañ ngoon. Te làmb foofu góor la rek, foofu góor la de. Làmb ñette ci am: daan mbaa daanu mbaa match nul. Làmb daal booy dem boole ci fulla ak fayda, lu des yëpp nga teg ko ci loxoy Yàlla. Waaw, man ñu ma capable, ñu dëkk ak man xam nañ ko. Démb rek mbër bi maa ngi ko koy wax, ma ne ko danga may laaj Abdou Lahad Ndiaye wala nga laaj ma waa ginnaaw raay. Waaw, man làmb diisul ci man. Soo ma joxoon combat léegi léegi léegi, dama koy jël bëre. Loolu du dara ci man. Waaw, ndax man chaque jour damay pare. Waaw, du ma toog semaine te kontaaguma. Waaw, ndax comme lii laa doon xalaat, làmb day biir day xëy xëy rek wasin. Waaw, comme làmb ji Yàllaa ñu ci teg kay jiital ñu dimbali suñ booy yëpp, suñu raq yeeg yëpp génn nañ suñ kanam. Léeg-léeg mën nañ ñëw, man damay toog ak booy mbëri sax, ñu ne ma lu tax mënoo fortaatu ci làmb ji ba léegi, ñun ñi sax mënuñu la daan. Ma ne ma xoolaat xoolaat, xam ne lu booy yi wax dëgg la. Moo tax ma ne xaaral ma ñëwaat ak sama waa ji toog. Chaque jour damay soññ suba ngoon. Waaw, ndax barki démb combat bi ba mu fi ñëwee jox naa ko fa ñetti mbër, ñii naan pare nañ ak pare wuñu. Man leen Yàlla baax na, baa leen ma jël ko. Bu dimanche incha Allah dinañ ci wane fulla ak fayda ak jom bu mot sëkk, ba Yëmbal xam ni ñun drapeau bi tey lañ ko gën a bëgg ak tey lañ koy gën a tiitaroo bu soobee Yàlla.
Mais du risque nga jël adversaire boo xamante ne préparé woo, jël adversaire boo xamante ne nee na mu ngi lay sant di la gërëm, ndax adversaire yi nga ko jox yëpp danoo daw, yow nga ñëw jël combat bi ak dinaa bi nga toog bëre woo muy bëgg yàgg ñaata at?
Man toog naa 4 ans bëre wu. Waaw, waaye làmb nag, xam nga man làmb ji daa mel ni ci man tournoi. Dama doon xëy fii jël sama saak dem ba Gànjaay fanaan fa bërëg tournoi. Bërëg ñu ma ëpp fuuf. Léeg-léeg du ma for dara, léeg-léeg ma for dara ñibbisi.
Léeg-léeg ma jóge fii génn dem ay Simla, ay affaire yooyu. Dem kërti kërti ba sonn, léeg-léeg du ma lu ma lekk sax du ma ko fa am ñëwaat. Waaw, comme làmb ji moom xool nañ xool ba xam ne buñ ñëwaatee Yàlla baax na. Te boo yu koy def dàq ñu ko mënuñu ci. Dañ ñëwaat rek dëgg laa suñ bopp xool ba xam.
Da nga jàpp ne contact yi nga doon contact ngeen di préparé seen combat si 2 ans yi, ay ñoom Diop 2, ay ñoom Boy Sigil, ñoom Bolo, jàpp nga ne contact yooyu ngeen doon liggéey tey des na sa yaram ba nga xam ne képp ku la jox si lamb duñ la bettee nga bëre ko, loolu nga jàpp?
Waaw, combat bi fu ne sam booy buñ ko déggee sax dañuy kontaan. Man dem ba léegi mbër yi bañ ko yëgee instant yi man mii sax dañ ma bëgg a kalaate. Waaw, ndax man du mbëru buun, du mbëru yëmbal, du mbëru benn baraak. Ku am damay ñëw taxawu la. Du écrit yi fi nekk yëpp. Ñun yëmbal la ñu ñor, ñun yëmbal lañ bëgg. Waaw, booy yi yëpp ñoo leen teetee bañ génn suñ kanam. Diop bu déggee lii day kontaan bu baax a baax, ndax chaque jour ñoo nekk. Booy may ñu ma dara suba ngoon fu ñu nekk dañ may woo. Waaw, dañuy dem rek foo incha allah.
Mais tey Makan lan nga koy wax? Laqatu woon nga tey Makan génne la si ruq bii nga war a génn war a jàkkaarloo la 27 bii.
Non.
Jackson Bombardier.
Makan dañ koy sant rek. Waaw, démb rek ñu ngi waxtaan ak ab sama ndijaay Abdoulaxaat Ndiaye ak suñ grand Amadia ak Matar Ndiaye ak suñ kës Moor. Ñoom fexe ne 3 fan yi chaque jour chaque jour kar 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 ba combat bi taxaw ak père Babou. Waaw, loolu laa doon wax sama gars yi, man ne man bu ma bëggee combat du dara ci man, ndax man làmb am na lu ma ci liggéey quoi. Waaw, waaye am naa app bay door a jot quoi pour ñu defaat retour.
Démb ma la gis signature dama tiit, dama ne waa mais kii moom saa waay man ba ko dërën bu yàggul waxuma day duggaat si làmb ñu mu xëy duggaat.
Barki Rasulaay, combat bi dimanche la ma sa waay woo poste Thiaroye, ma gis mbër bi. Ma ne ko man affaire góor la rek, contact laa ko jàppee. Waaw, ndax ñun chaque jour ñu ngi ci, buñ demul fajar bi dem nañ ngoon gi. Waaw, ñun làmb ay foo lañ ko def nii rek.
Dugal Derbi de roof nga derbi de.
Waaw. Non.
Caare jëmbal.
Barki Rasulaay am na soxla. Waaw, ñun Ñun Issa Pouye bu njëkk bi Issa Pouye bu njëkk bi, Issa Pouye sam benn gaan bu fi nekkoon ñu naan ko jooni jooni, moom bu seetaanee dina xam ñoo doon ànd foofu.
Jëmbal dugal nga derbi de. Yaa ko fay dugal de.
Moo tax mbër bi ba muy wax ma ne ko yow xamoo ma, danga may laaj ñoom Ibou Socé, ñoom daa. Waaw, man Caaroy Géej ak fii laa yemale. Ñun dañ doon dem ci Issa, moom moo ma xamul, waaye ñoom Ameth Dem ñoom ñëpp xam nañ ma. Ameth Dem signature bi mu ngi may nuyu ñuy waxtaan, waaye mbër bi dama kaa dañ kumpa ne waaw su dimanche nag lay comprendre bu soobee Yàlla. Waaw, ndax ñun Caaroy Géej Issa Pouye suñ gannaaw la, dañ doon nekk ak moom fii din yi ba mu beroo écrit bi ñu fay dem di ci jàpp, te loolu yàgg na. Waaw.
Mbër mi liir nga ay combat am nii su la bettee nii diggante bi 2 jours 3 jours?
Non, am na benn combat wam buñ ma envoyé moo xaw ma Libidor Junior, seetaan naa ko, waaye Yàlla baax na. Lu mu wax signature bi na ko jëfee rek. Waaw, lu mu wax signature bi bu ko jëfee incha allah làmb dina yomb trop. Waaw, bu soobee Yàlla. Lu mu wax signature bi na ko jëfee rek.
Kon daal coach Mor mun ngeen ne lépp lu muy def seen si diggante daaw ren doy na leen, wóolu ngeen seen bopp ba tax na combat bi ñu la ko décroché rek tiitoo quoi nga jël ko noonu.
Kës Mor moom macha allah, mention spéciale. Man Mor lu booy yi am nii metti woon na nag boobu ñun ñoo fi nekk. Xam nga Yàlla nag mooy def wërsëg nekk ci booy yi. Loolu laay wax booy yi, dama leen di wax yéen li ngeen am ñun amuñu ko, ñoo leen mun fuuf. Mor da doon fanaanoo ñun ñu jógee entraînement fanaanoo moom guddi gi di wër ay combat, muy ñëwaat ay 11 heures minuit. Léegi Yàlla loolu la koy fay ci booy yi. Loolu laay wax booy yi chaque jour. Waaw, Mor su may wax ci moom wóor na Yàlla dama koy ñeewantal. Moo tax léeg-léeg bu ñu toogee ma ne ko li nga doon sonn ci làmb la lay Yàlla di fay. Yàlla xam na loolu. Dañ doon fanaan depuis écrit bi di nekk fii guddeeg bëccëg muy wër ak ñun ay kër ménagères yeeg lépp. Kër laa dañ fa doon dem ay minuit, ay Matar Ndiaye minuit une heure. Su ñuy ñëw duñu am oto, dañuy dox ba yëmbal. Waaw, te loolu yàggul, te Yàlla def Jóob ñëw, Yàlla suturaal ñu am ci champion. Moo tax caaxaane wuñ. Waaw, ñun caaxaane wuñ booy yi. Waaw, sam booy yaay ni ñoom sikkim ñoom boloo chaque jour lu may wax seen nopp yi entraînement yi gën leen ko bëgg ñoom Poutine. Di ñaanal nag suñ booy ñoom Ada Fass cat la rek. Waaw, di wax affaire yi. Waaw, ay bébé Talfa Ada Fass yi affaire yi yëmbal la rek.
Mais loolu ba yéen a ngi ciy def jéego si booy 3 ans yi dafa bëri quoi.
Barki Yàlla.
Ciy def jéego bu baax a baax a baax, du aajowoo yëmbal yëpp génn ah diggante bébé Talfa Ada Fass gars yi taxaw si du mun da ñàkk sax nu wàññi pen nu def appel. Est-ce que loolu yéen a ngi
Yàlla xam ne ñu ngi ci, ñu ngi ci, Yàlla xam ne ñu ngi ci, waaye Yàlla baax na. Ragal naa dina yomb incha allah. Waaw, léegi dimanche dama bëgg waa yëmbal yëpp ñëw jàpp ci combat bi incha allah. Maa ngi woo waa yëmbal yëpp. Waaw, su ma limee damay juum, te bu ma wooyee am naa sama benn grand bu nekk ay Kermel, ay Mour Fall, ay Delmas, ñoom Jeego. Waaw, ñoom ñëpp maa leen di woo. Di woo ñu nekk assurance sama gars yi, di woo suñ patron ñoom Yaro Diagne, Di woo ñoom Kebe fii, maa ngi woo gaa yëpp, di woo Ama Seydou Pikine, di woo waa Yëmbal yëpp, di woo sama grand yi fii. Waaw, instant yi chaque jour dañuy wax jël naa nag. Léegi maa ngi leen di déglu.
Dan lañ toog di la sànni xeer.
Wóor na Yàlla naan di ma wax lu ne, di wax sama mbokk mbëri comme ñoom Pambay ak gars yi nii, chaque jour dañ ciy jàpp guddeeg bëccëg. Boo Yëmbal moom aw ma fayam. Démb ba ma jëlee combat bi, ñoom caat ñu naan ma dañ lay fay, ma ne leen yéen nanaa na yéen maa bëgg a rey. Yéen ñi ñëpp une semaine boo leen ma bëggee kalaate da ngeen def ndànk rek. Waaw, dafa ne booy chaque jour ñu ngi nii léegi ñu jël si ma. Waaw, ñun Yëmbal lañ am, ñun tiitaroo fu ñu fu du Yëmbal. Te général waat ñu ngi rafet apte bu mu def boole mbër yëpp, mbëru buun yeeg mbëru Yëmbal yeeg yëpp. Waaw, di def lu garaaw ku ne Yàllaa ñuy suturaal. Waaw, armée dimanche Yàlla na ko Yàlla suturaal mu oyof. Waaw, bu toppi Bulldozer Yàlla na oyof incha Allah, loolu la ñuy ñaan Yàlla daal.
Ndax tamit Yëmbal loolu la ñuy xaar si yéen. Te lii ngeen def, li ma leen wax rek. Wax naa ko armée léegi, nee naa ko da ngeen koo yéex a def.
Non, yow moom wóor na Yàlla mention spéciale, ndax yow fu ñu daje lu baax ngay wax ci mbëru Yëmbal yi. Man damay toog sax di ko wax booy naa leen grand bi jox leen ko cër bu bëri, ndax moom Yëmbal a ko ñor. Loolu dañ la koy ñaanal bu baax a baax. Waaw, fu ne comme armée ci nekk, yal na Yàlla oyof. Waaye dimanche incha Allah ñun ñoo koy ubbi.
Dimanche daal yéen ñi ak armée di ngeen koy indi, ñett ngeen dafa mel ni.
Incha Allah ñun ñoo koy ubbi, ñeenti lañ sax. Ñeenti lañ, waaw. Omar Sita la, waaw. Ak caat kii ak man ak armée. Incha Allah bu neexee Yàlla. Non, Yàlla baax na, dina nooy incha Allah. Waaw, yàlla na Yàlla ànd ak ñun rek comme nu mu ànd ak ñun fan yi incha Allah.
Dimanche moom, mais non, yow nag da ngaa jàdd de. Gars yi dañoo jubal, yow nga jàdd. Caare géej nga dugg.
Non, man ragaluma loolu. Caaroy sama secteur la. Waaw, Caaroy sama secteur la. Caaroy du ma toog une semaine dewuma fa. Loolu laa doon wax mbër bi noonu. Ma ne ko man Caaroy du ma toog une semaine dewuma fa. Caaroy sama secteur la. Moom bu toogee ñoom amee dem ñoom Issa Pouye, gars yi dinañ ko wax xamoo booy bi nga jël.
Gaston Production, rawatina Makan Mbengue, xam nga lu muy xaar si yéen dimanche?
Magan xam nañ, Magan day xaar ci ñun mobiliser bëre bu neex, te bu soobee Yàlla dina ko am.
Bombardier.
Dina ko am de incha Allah.
Boobu ku ci bokk histoire da koy bind, xam ngeen loolu.
Non, loolu moom man démb damaa kontaan toog ak Bombardier. Toog ak moom.
Jackson.
Man dama kontaan démb signature bi. Waaw, toog ak champion yu mel noonu ñëw di leen bëre. Wallaay suñ grand armée démb ñaanal nañ ko bu baax a baax a baax a baax.
Talfa toog.
Waaw, démb macha Allah. Ay Eumeu Junior, waaw, ay bébé guy gi.
Nga xam ne booyee kalaaf boobu histoire da koy bind.
Wallahi.
War a biir final boobu yéen ngeen bokk si journée boobu, ngeen bokk si final boobu.
Wallahi.
Yow da ngaa nax waay gars yi de.
Non, xam nga ama lamb affaire chance la rek. Xam nga man mu muñ lu yàgg.
Boobu histoire da koy bind final.
Yàlla xam ne dama
Final boobu kenn dootu ko fàtte si àdduna.
Non, man moom làmb jaaxaluma. Yàlla xam na lool, ñu may àndal xam nañ ko. Tey jii boo ma mbër day ñëw fii ñuy werante léegi, ma ne ko nañ takk ngem bu bëree léegi léegi. Man ragaluma lool. Bëre dama ko jàppee foo rek. Waaw, dama ko jàppee foo rek. Waaw, ndax bëre ñun dañ ko mën, dañ ko tarbi.
Mais côté entraînement, côté physique bi, côté boxe bi, lépp dara côté waaw yooyu ngeen di def yooyu yëpp pare nga daal.
Yàlla xam ne ni ñun pare nañ. Ñun ñaata mbër lañ may contact? Ñu bëri saison yëpp Yëmbal fii ñoo leen may contact côté bi. Waaw, loolu moom Yàlla def na ko. Waaw.
Boo waatal gars yi ñu tàggatoo suñu mbokk, rawatina suñu mbokk site internet yi, rawatina waa Yëmbal yi nga xamante ne comme li ma la wax, dimanche le 27 gars yi ñu ngi lay xaar si côté mobilisation beeg lépp. Wool waa Yëmbal, waa Boune, waa Kër Massar ñëpp.
Waaw, ñu ngi woo ñëpp daal, ñu ngi woo waa Yëmbal yëpp. Waaw, di woo côté Layel bi, fii lañ départ incha Allah, ndax ñun ci lébu yi lañ bokk, ñun ñëpp fii lañ juddoo. Ñu ngi woo lébu yëpp yëpp ne combat bi seen combat la. Di woo waa Yëmbal yëpp yëpp yëpp. Waaw, luñ jàpp nañ ko xeeb ba dimanche incha Allah. Combat bi nag dafa jege, bu ma kenn mere, combat bi dimanche laa ko jël. Waaw, ni ñëpp def ñaan incha Allah. Démb maa ngi koy wax mbër bi, maa ngi naan ko yaa ngi bëre waaye xamoo ma, te yow yaa may dugal ci combat bi démb. Waaw, man du ma arrièreal góor, loolu Yàlla def na ko ba pare. Man du ma arrièreal góor incha Allah, te dimanche naa ko confirmer bu soobee Yàlla. Waaw, limaamoo ngi, limaamu yegsil, limaamoo ngi, bii siliwa ngi.
Waaw, lamb ji suñ lamb la, lu mënta ñàkk dañuy woo rek waa Yëmbal.
Waaw, wool waa Yëmbal. Woo gars yi ko war a jàppale si combat bi dimanche le 27.
Waaw, salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki àdduna, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Suñu xarit, suñu nit Ilimaan moo xewle, te kii bu xewlee daanaka Yëmbal moo xewle, ndax Yëmbal ku ci am combat boo gëstoo daat koy seen sa ginnaaw. Muy nit ku ñàkk ki ñaan, xeebalul kenn. Bi bisam nag lamb ji nag damaa bëgg Yëmbal na ñëpp génn, ñu teel a dem ànd ak sam waa ji. Di woo nag monsieur le ministre Aline Sall, ñu ngi lay woo ci lamb ji. Di woo nag sam waa ji Massamba Niang Joni futur maire, ñoo ngi leen di woo ngeen ñëw ngeen jàpp ci lamb ji.
Waaw, kon nag làmb jàngoogu bu dimanche ni ñëpp teel a génn ñu waaj dem. Waaw, sam waa ji ca kaw ca kanam, bul tiit, bul ragal, ñoo ngi sa ginnaaw tous, lenn du xew.
Jeex na. Jaa ngeen jëf waa mbër. Kon gis nga saa yi woo na ñoom maas, woo na gars yi. Kon gars yi, ni ñu ko waxee, suñu mbokk site internet, rawatina suñu xalaat TV ak biir Yëmbal, tey ñëwoon jël champion bi Elimane ndeysaan, mu nekk koo xam ne li mu ko waxee noonu la amee. Heure boo gisee mbëru Yëmbal di nga leen gis si ginnaaw. Mbëru Yëmbal bu bëree, wax dëgg Yàlla, di nga gis si ginnaaw. Moo tax tey du tëbee ne day bëree, mun ku ko xamul mun na tiit, mais ñu ko xam si làmb ba dimanche bi passé moo indi Diop de indi ko. Wax dëgg Yàlla, Yàlla may ko ndam lu am si côté Tapha Mbeur. Kon nga xam ne moom champion la. Maa ngi photo yooyu bu mu dugg vestiaire, maa ngi koy photo te waxuma sax combat bi. Kon nga xam ne champion la moom, pare na. Ku mel ni Diop de, boo ànd ak moom combat, ay ñoom Poutine, ay ñoom Bolo, boo yëpp am ay victoire, demande victoire yu baax, nga nekk ak ñoom contact te booyee mënu laa daan. Waaye wax dëgg Yàlla, combat du la bettee, du la jaaxal quoi. Amaana looloo tax mu jël combat bi. Moo tax bi gars yi ñëwee di waxaale jàggul quoi, dañoo ñëw wax rek.
Non, ñun ragaluñu loolu. Combat bi nag ñuy sant benn mara muy jarga. Moom sax moo tax ñu gën a jël combat bi. Jox nañ ko combat bi, jox ko Ibu, jox ko Oustaz, jox ko Mama, jox ko ñoo xam ni ñu ngi may ñaanal. Jox naa ko ñëpp. Waaw, te instant yi waa Gandiaye yi nee nañ dañuy ñëw. Démb lañ yëg làmb ji ne ma dañuy ñëw. Waa Fuuta nee nañ dañuy ñëw. Kon mbër bee day am problème. Wallahi day am problème. Waaw, làmb une semaine ñooñu ñëpp ñëw. Loolu du caaxaan. Waaw, démb ba ma ñëwee fii rek, booy nuñ doon def. Kon booy ñoo ma gën a bëgg combat bi. Xam nga ku jóge signature, booy yi ñëw, ku toog 4 ans bëre woo, booy yi ñëwaat fii yëngal fii. Kon xam nga ne yow li nga ji nit ñi lu baax la. Kon dimanche incha Allah, yaakaar boobu duñ ko tas bu soobee Yàlla, incha Allah.
Kon gars yi, sa waay nee na dimanche yaakaar gi duñ ko tas. Kon li leen waxee rek, Gaston Production moo woote, mu nekk Makan, mu nekk le 27, mu nekk journée boo xam ne nu ma leen ko waxee rek, kan moo koy bëree? Nu ne Jackson ak Bombardier noo koy bëree, mu tomante kalaaf bi. Kalaaf bi mu tomanteel nag moo tax mu gën a doy waar, ndax jour boobu la finalu kalaaf bi Gaston organisé woon. Mu nekk spécial boo xamante ne diggante armée la ak Talfa. Final bi nekk diggante Bébé Guy gi ak Eumeu Junior. Kon le 27 combat kese la, gars yi dinañ mandi combat. Xam nga gars yi, site internet yi loolu leen indi loon, rawatina ni ma leen ko waxee, seen xalaat TV ak biir Yëmbal TV. Tey ñu indi loon li Souleymane moo yor, mooy gérer affaire yi. Souleymane moo ngi filmé lu doy waar, lu neex. Tey gis ngeen biñ dugg see fii, waaye Yëmbal daal, li ma leen wax, guddi ñu toll nii Yëmbal bëgg nañ làmb. Doomu Yëmbal yi, làmb moo ngi si ñoom. Yaakaar naa Yëmbal, nee naa leen jamono bi ñuy tiit si ay supporters nekkatul léegi, ndax boo xoolee interview bi dañoo bett mbër, mais teewul fii nit ñi ngi commencé génn carrément di suivre mbër mi. Kon gars yi, na ngi leen boole di leen sant, di leen gërëm, di leen wax suivre leen seen site internet, rawatina biir Yëmbal TV ak sunu xalaat TV. Ok Souleymane.